Asalaamaaleykum mbokki Gambia, mbokki diaspora bi, di leen nuyu, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Saa su ne rek ñu ngi leen ñaanal xéewal, sutura ak mujj bu rafet. Yàlla laaxa ñu fa yaaxadul egga si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi jaay seydil ujud. Di leen wax ne rek saa su ne rek dañoo ñëw pour waxtaana yéen. Waxtaana yéen nag si lan moom mooy mbiri xarit. Xarit nag dafa nekk loo xam ne rek saa soo ko dégga rek daf lay jaaxal, saa soo ko dégga rek day nekk loo xam ne si yow day nekk lu la betta daal, loo xam ne xarit pour dundal xol la, xarit pour dimbalante la, xarit pour wéccuwante xalaat, xarit pour waxante lu baax, defante lu baax. Dina ñëw nag di comme taay yi nag di suma programme yi dama ko daan def Facebook, waaye dinañ ñëw def programme bi nga xam ne si YouTube channel bi laa nekka, si suma YouTube channel bi laa nekka, si YouTube channel bi laa dox. Mooy lan? Saa su ne rek suñ programme yi dinañ ñëw di waxtaane yéen si mbiri askan bi, dinañ waxtaane yéen li nga xam ne moom mooy jëmale askan bi kanam. Munuñ nag, Yàlla rek a mun, xamuñ, Yàlla rek a xam, waaye saa su ne dinañ indi li nga xam ne moo gën si yéen, dinañ indi li nga xam ne moo war, li nga xam ne moom lañ bugga. Mooy lan? Waxtaanee li ñor askan bi, waxtaan li nga xam ne moom moo gën si askan bi. Xaw ma nag lan lay def nii lii. That's my first time being on YouTube channel. That's my first time being on the direct comme live nii. So I will just try to make sure dinaa bëgg di ñëw saa su nekka, one times a week or two times a week laa nekka, waxtaanee li nga xam ne moo ñor askan bi. Ak ku nekk rek soo buggee li nga xam ne moom la neex yow, mun nga ma inbox, mun nga waxtaana man. Suma Facebook name bi Sima la. Ba tey rek dinañ bëgg di waxtaana yéen li nga xam ne ku am looy jaay nag ak looy jënda ak loo bëgga nit ñi solal la ko rek, saa boo ma contacté rek dinaa ko wax. Di gërëm na ñi nga xam ne dañ subscribe suma vidéo yi, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne Sima la. Dinaa ñëw si facette yu bari, dinañ dem wone nit ñi lan lañ nekk di def si Europe bi, diaspora bi. Corona bi la nag, we will have some fu nekk standby la pour yooyu, waaye dinañ waxtaan ak ñan ñooy xam ne ñoom dañ am jënd ak jaay. Dinañ ñëw, dinañ waxtaanee suñ xale yi nga xam ne ñu ngi daan seen doole, they are doing good. Dinañ fesal nag ku nekk li nga def, dinañ dem ba fi nga nekk bi fesal ko. Ak corona bi nag, for now dina xaw a jafe, but dinañ def loolu yëpp. Ñi nga xam ne dañoo jaay, ñi nga xam ne ñu ngi liggéey seen place yi, naka lañ ko dooree ak naka lañ ñëw liggéey ak seen njaboot bi, naka la ñoo def. Ñu ngi waxtaanee mbiri sëy, di waxtaanee mbiri njaboot, tooga. Dinañ dem si nit ñi sax, koo xam ne dafa tooga, ñu wone nim toogee toogaam bi ak naka la anum ko tegee. Boobu lañ bëgg a def, and it will be very soon, very very soon. Dinañ dem si këri nit, ñu wone naka la toogee, naka la tegee, lan la moo tooga, dish of the day, mu wone ko, ñu vidéo ko, indi ko. Koo xam ne nag bugga nga pour ma ñëw sa kër, bugga nga pour ma ñëw fi nga nekka, soo nekkee si Europe bi rek, we will try maximum possible to come where you are. Then ñu defa émission ak yow, defa yow programme bu am solo, bu am maana, insha Allahu rabbi. We will talk about it, dinañ ci wax, insha Allah. Thank you so much, guys.